Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne waxtu wi ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, nuyu ñi nga xam ne it ñoo ñuy toppaat, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci groupe WhatsApp Almisbaax yi la. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziyaare, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokk def jàmm ci réew mi, yokk fee indi ak dal. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Démb suñu jotaay ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy, lañ koy tudde aziwaaj, ndax dama waxoon ne lislaam da koo beral am njàng mu am solo, waaye beral ko ay yoon, sariya itam bëgg ñu koy waajale noonu. Xëy na mbir la moo xamante ne aada da cee am doole lool, ba nga xamante ne niñ koy defee ci aada léeg-léeg mu nëbb lu baree bari ci loo xamante ne sax mbirum sariya la, waaye tàmmu gaa def day tax ñu fàtte loola, am ci loo xam ne itam léeg-léeg ñu mëdd ko ba duñ ci bàyyi xel. Waaye boo seetloo bi ma ko tàmbalee waxtaane, léeg-léeg lu mu ci mën di doon da cay am yoo xam ne ñooña nañ ko baaxoo defee te rafetle ko, sariya bu ñëwee da leen koy bàyyee, waaye am ci yoo xam ne nag da koy moytandiku loo ba noppi jàngale nu ko nit war a defee, ndax bu ko boyalee bàyyi ko noonu musiba am. Tomb biñ ci toll di tomb bi nga xam ne moom la ñuy wax labat, noonu la demee. Labat mooy ki nga xamante ne nii day bëgg ki nga xamante ne moom la war a nekkal, maanaam góor goo xamante ne nii day bëgg ku jigéen ki, ñi koy wax da koy labat wala da koy ngoro. Waaw, da koy ngoro. Wala ku góor ko wala jigéen joo xamante ne gis na góor goo xam ne yaakaar na ne mën naa nekk ak moom, am na ci moom yaakaar. Loolu ñëwoon naa ci démb ci wax sariya déggin wim ci am, waaye buntu la boo xam ne nag ñenn ñu nekk ci seenu gisiin ak seen aada ak nañ baaxoo def. Am na gox yoo xam ne moom jigéen du fa wax góor dama laa bëgg, du ko njëkk a wax mukk, maanaam faatoo ku ko gënal, ndax fa muy jóge ci moom daa sori. Am aada yoo xam ne ak culture ak xeetu yar yi nag ubbeeku yoo xam ne nag Am na ñoo xam ne wax loolu moom du seen problème. Ñun sax boo ko baree wax dañ ñaan ci jikko yu yàqu yi la bokk. Am na jigéen joo xam ne bu ko déggee da koy yéem lool, waaye ca fam yaroo da caa feeñ ak nañ ko yare ak ni yàlla mooñe jigéen. Waaye nag li gën a lëng te gën a yaatu mooy góor ci boppam mooy dox jéego yooyu. Waaye nag loolu mat naa xam kon nuñ koy defee, mën naa xam nuñ koy defee, ndax du kum neex defe ko nu la neex, du kum neex defe ko nu la neex. Moo tax démb ma doon wax ci jigéen mën naa wax góor dama laa bëgg. Jigéen mën naa wax góor su ma sañoon kat nga denc ma. Waaw, su ma sañoon nga denc ma. Donte indi naa ci benn exemple ci ndaw si ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gaaral ko boppam, gaaral ko boppam. Waaye loolu li ci am te wuuteeg lu dajale kapp ñëpp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ boroom da koo wax ne ko ku ko may sa bopp mu wér, maanaam moom loolu ci jagleem yi mu am la bokk, loo xam ne moom donga ko am, xaalisatan min dunil muminin. Waaye nag labat, kan mooy ki nga xam ne moo dagan ci ñu labat ko? Kan mooy ki nga xam ne moo dagan ci ñu labat ko? Loolu dinaa ci indi ñeenti wala ñetti groupe yoo xamante ne ñii lañ bëgg koy labat nga man leen labat, maanaam dagan na ci ñoom nga labat leen. Ba ci njëkk mooy ki ngay labat bañ a bokk ci ñi nga xam ne daa araam ci yow nga takk leen. Dafa am ci nit ñi ñoo xamante ne dafa araam ci ñoom nga takk leen, nga def leen soxna. Loolu dafa am ci nit ñi ñoo xamante ne araam na ci ñoom nga takk leen, ñooñu dafa araam ci ñoom nga labat leen. Lu mel ne koo xam ne ndey la ci yow, sa yaay, mooy ku bokk ak sa yaay yaay, wala ku bokk ak sa baay baay, wala yooyu, wala sa doom, wala sa sœur, wala sa bàjjan, wala sa tante. Dinaa ci ñëw ci bu ñu noppee ci wàllu sëy yi, wala sax ci buntu sëy, ñan ñooy jigéen ñi nga xam ne ñoo araama takk, jigéen ñi nga xam ne ñoo araam ci nga def leen soxna, danañ ci masa ak si incha allah. Waaye ñi nga xam ne daa araam ci ñoom daal nga def leen ni soxna, araam na ci ñoom nga labat leen, ndax labat jubluwaay bi mooy wuti soxna, kon ñooñu waroo seq ak ñoom loolu. Ba ko ñaareel mooy ki nga xam ne dañuy bañ nga labat ko mooy jigéen joo xam ne dafa nekk ci am passé, dafa nekk ci fase moo xam ne fase muñ mën a defaraat la, maanaam jigéen joo xam ne dañ koo fase benn fase wala ñaari fase, fase moo xamante ne fase muñ mën a delloowaat la, wala muy koo xam ne day jàpp idda ndax jëkkëram dafa faatu. Ñii kenn du leen labat. Waaw, kenn du leen labat. Gaa yi sax dañ cey dugg far jafeel juboowaat gi. Xam nga jigéen ju mer dem këram, ñu naan fase nañ ko fase wuñ ko, mu naan samam xel daani ci keneen. Waa ji itam di fa jaar nuyoo, mu naan kii moom a gënal sama jëkkër ji. Yow yaa ngi influencé sëyub jàmbur bi. Lislaam bëggewu ko noonu, lislaam bëggewu ko noonu. Bu ñaareel bi wala bu ñetteel bi mooy ki ngay labat bañ a doon koo xam ne fekkoo ca kenn ku koy labat ba joxe ca ab dikk ngir takku ko. Maanaam ñëw ci nit di ko bëgg si, fekk sa moroom jiitu na la fa, joxe fa kàddu, ñu nangul ko ko, léeg-léeg mu dugal ci alal, bañ ne sax xam naa nawet bee tax duñ ci mën a takk sëy bi ndax jamono ji, waaye dañuy bàyyi ba gàmmu ba noppi, wala dañuy bàyyi ba ca kori wa, moom mu fasanteeg ñoom loola dellu ci liggéeyam, keneen jaar ci gannaaw ñëw di ko labat te xam loola, te xam ko, labat googu dañ koy bañ, labat googu dañ koy bañ. Danaa ci ñëw, waaye ma njëkk a ñëw ci labat ki nga xamante ne day labat jigéen te fekk ko ci idda. Kii labat jigéen te fekk ko ci muy jàpp idda. Idda mooy muy jàpp idda ci fase, wala muy jàpp idda ci borom këram dafa faatu. Ñaar ñi ñëpp dañoo bañ kuy ñëw ci ñoom di leen labat si, ndax jigéen ji nga xam ne dañ koo fase te moom muy fase moo xam ne mën nañ koo defaraat te idda ji jeexagut, borom këram bi dafa am ci moom àq ba léegi, dafa am ci moom àq, dafa am àqu ñu delloo ko ko li feeg mi ngi ci idda jooju, li feeg idda ji jeexut. Mel na kuñ fase benn yoon wala kuñ fase ñaari yoon wala kuñ fase fase moo xam ne mënees na koo defar ala kulli xaal, kooku kenn du ko labat. Soxna si jàmbur la, soxna si jàmbur la, soxna si jàmbur moom ba fa rek, soxna si jàmbur ba fa rek. Yow itam bul mele sa borom kër wala mu fase wala sëy bi ñu ne tas nañ ko wala fase na la waaye idda ji jeexagut, teeyal tuuti rek, toogal, toogal xaar nag, toogal xaar ba idda ji jeex, ba idda ji jeex. Ku lay ngoro door laa ngoro, Toogal xaar ba idda ji jeex, looy duggati nga door caa dugg. Waaye léeg-léeg nga bëgg koo naqaral ba sax ca saasa ngay tàmbaliwaat. Bu dee bu doon ba audio yi amagut nga tàmbalee ami gan, bu dee bi mu amee nga tàmbalee wax téléphone guddeeg bëccëg, nekk ci ngoro gu dëgër, te yow biñ la faseeg léegi defagut weer, maanaam bi sëy bi faseeg léegi defagut weer, xëy na da nga cee jublu ñaawal ko wala nga jublu ci leneen. Loolu daa bokk ci yi nga xam dafa xaraam. Yooyu daa bokk ci yi nga xam ne dafa araam. Boroom xam-xam yi sax indi nañ ci ay wuute, waaye indi ci ay teengal ba àgg ci sax ndax bu ko ca takkee, ndax sëy boobu dana wér wala sëy boobu day nekk loo xam ne day araam ba faaw. Moo tax ki nga xamante ne dafa nekk ci idda ci fase moo xam ne fase muñ mën a defaraat la. Ma fàttali la, fase muñ mën a defaraat mooy menn fase, maanaam koo xam ne benn yoon rek lañ ko mas a fase, fase mu njëkk wala pasem ñaareel, wala pasem ñaareel, te ye cay aju yépp nag ca diisal ko ba duñ ko mën a defaraat àndu ca. Kooku daganul ci geneen góor gudut boroom këram ñëw ca moom di wax ak moom wax yoo xam ne wax yu jëm ci sëy la, ndax atte bi fa nekk mooy atte moom jabari jàmbur la ba léegi, li feeg ma ngi ci idda ja, li feeg ma ngi ci idda ja. Kenn du fasaat ci moom ab sëy, kenn du ko joxaat geneen can. Waaw, kenn du fas ci moom, kenn du ko may keneen, maanaam kenn du ko, kenn sañu koo maye, kenn sañu koo ngoro, kenn sañu koo ngoro. Su fekkee nag dafa nekk ci passé moo xamante ne sëy ba moom maanaam tas na, duñ ko ko delloo, waaye moom la ñuy wax talaaqul baa-in, wala koo xam ne boroom këram dafa faatu, boroom këram dafa faatu, nee nañ kooku dagan na ci góor mu maanaam mu junju xemmem teefam wala cofeelam, mu junju xemmem teefam wala cofeelam. Waaw, du ko wax nag mu leer naññ, du leeral naññ ne dama laa bëgg wala dama moom kay bu soobee yàlla bu la mayee, bu la yàlla mayee jàmm man pare naa, wala nga tàmbulee ngoro di xaar idda ji jeex ñu may la. Xam nga loolu kenn mës koo gis. Maanaam moom dañ koo fase, xëy na muy jàpp idda, yow nga tàmbulee ngoro naan idda ji ñaata fana ci des, nga tàmbulee ngoro naan ko sa idda ji ñaata fana ci des, nga xam ne ngoro gi moom dëgër na këcc, li ngeen di def mooy toog xaar idda ji mu jeex nga takk. Loolu ëpp naa def. Su fekkee koo xam ne it boroom këram dafa faatu muy tënji, dagan na ku góor junju, waaye nag doon loo xam ne day leeral nañ ñi ak labetam. Junju mel ne ku ne ko ah yow di jigéen ju baax nga, jigéen ju baax nga, mel ne ku naan ko ah yow di wax di yàlla góor gu sañoon dana am soxna su mel ne yow, man de su ma amoon soxna su mel ne yow du ma wax dara. Waaw, maanaam loolu yaa ngi junju ne waaw ay xeeti baat la yoo xam ne yaa ngi junju ne sam xelan ci moom, moom it mën na koo xam. Wala nga tagg ko ci askanam, wala nga tagg ko ci askanam, wala ci ab yaram, wala yu demee noonu, wala nga yónnee fa hadiya, maanaam joxe am njaal loo xamante ne lu doon la, wala fa nga toog nga dimbalee ko dara loo xam ne lii maa ko dimbalee ci fayum appartement bi, wala maa ko def ci facture bi, wala maa ko def ci njàngum xale yi. Ah xale yi kat samay doom lañ, taxawu leen rek moo ma war, tàmbulee miinal sa bopp. Waaye nag doo ñëw leeral ko ba mu leer nañ ñi ci wane ne da ngay tàmbulee ngoro te fekk ko muy tënj. Loolu ak ëppal la, baaxut. Moom la alxuraan doon wax naan wala junaaha alaykum fi ma aradtum bihi min xitbati nisaai aw aknantum fi anfusikum alima allahu annakum sataskurunahunna walakin la tuwaaciduhunna sirran illa an taqulu xawlan maxruufa wala taczimu uqdata nikaax xatta yabluxa alkitaabu ajalah waalamu anna allaha yaclamu ma fi anfusikum faxdaruuhu waalamu anna allaha xafurun rahim. Noonu la ko borom bi subxanahu wa taala leerale ci suuratul baqara. Mbokk yi, maa ngi jàngale labat. Xam naa am na ñoo xam ne bu ñuy déglu soxna yi dañ naan leen yow moom labat nga ba noppi, waaye yéen labat ngeen ba noppi, dégg ngeen, seen yoon nekkatut ci mbirum labat. Xanaa kay bu ngeen amatee ku ca tollu ngeen mën a xam rek ni lislaam bindoon teeg moom bala ñoo jàpp sama nopp bi. Moo tax alxuraan suñ borom dàqut bàkkaar nekkut ci ki nga xam ne day junju noonu, day junju noonu, day junju, waaye ñëwut wax kàddu yoo xam ne kàddu yu leer la, kàddu yu leer la, waaye dafa junju bañ xam ko. Walakin laa tuwaaxiduhunna sirran. Waaw, walakin laa tuwaaxiduhunna sirran. Moo tax jigéen itam doonut koo xam ne day joxe boppam ci labat te fekk mi ngi ci idda. Xam nga jigéen waxoon naa la ca Ndoorteel waxtaan wa démb, mën naa gis ku góor bëgg koo dénk boppam, wala mu yaakaar ne mën naa ànd ak moom mu gaaral ko ko. Ku ne ci idda it du def loolu. Ku ne ci idda it du def loolu. Laa yajuuzu laha an taqtub li nafsiha rajulan wa hiya fi iddatiha. Loolu itam du dagan ci moom muy labatal boppam genn góor te fekk mi ngi ci idda. Ku góor daal mën na koo gaaral lu mel noonu, mel ne ab junju wala yu demee noonu. Waaye la war mooy mu jàpp nag iddaam ba idda ja jeex. Idday ku ñu fase, alxuraan day wax ne ñetti règle lay doon, maanaam ñetti set. Wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Loolu la alxuraan wax ca suratul baqara. Maanaam day xaar ñetti règle wala ñetti laab yoo xamante ne ci diggante boobu kenn sañu ko fee ngoro, kenn sañu ko fee maye. Bu dee koo xam ne boroom këram dafa faatu, moom iddaam mooy day xaar lu mat 4 weer ak 10 fan. 4 weer ak 10 fan. Bu 4 weer ak 10 fan yi jàllee nag, ayut ca ka doon junju wala lañ doon junjantee ka kàll, bu boobaa nag ñu doxal ko. Loolu dara nekku ca, bil ma'ruf. Moom la alxuraan di wax naan walladina yatawafawna minkum wa yadharuuna aswaaja yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashara fa ida balaxna ajalahunna fala junaha alayhinna fi ma faalna fi anfusihinna bil ma'ruf. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo faatu ci yéen jullit ñi te bàyyi fi ay soxna, te bàyyi fi ay jabar, soxna ya danañ ñaawlu ci seen bopp 4 weer ak 10 fan. Maanaam danañ tënji 4 weer ak 10 fan yoo xam ne sañeesu leen a takk, 4 weer ak 10 fan yoo xam ne sañeesu leen a ngoro, 4 weer ak 10 fan yoo xamante ne am na yu bari yuñ leen tere. Mooy kuy tënj, kuy tënj. Noonu la ware nag ci jigéen ji nga xam ne dafa ne ci idda, dafa ne ci idda. Su fekkente ne góor dafa ñëw labat si ko, góor dafa ñëw labat si ko, mu bañ koo jox kàddoom, mu bañ koo jox ab digam. Maanaam bu fekkonte ne tey nit ñëw na ba ëppal, ba junju la, junju ba ëpp ëpp ba leer, yow doo ko tontu, doo ko tontu tontu d'accord naa su ma summee nañ ma la may, wala d'accord naa bu idda ji jeexee nañ ma la may. Na xam ne daal maanaam alxitba fil idda la tajuusu, maanaam jamono jooju nga xam ne ma ngay jàpp idda, dañuy bañ ku ca labat. Moo tax Sukayna bintu Anzala day wax ne ki nga xam ne mooy Ali, ñi daan ko wax Abu Jaxfar, di Ali ibnu Muhammad, nee na dafa ñëw fekk ko muy jàpp idda gannaaw ba nga xam ne boroom këram faatu na. Nee na mu ne ko xam nañ bu baax ndeysaan sa mbaax ak sa jege gi nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jege gi nga jege Sayyidina Aliyun, ak wàccuwaay bi nga am ci giirug arab yi. Waaye nee na ba mu ko waxee, soxna si da ko wax ne ko yàlla na la yàlla jéggal yaa Aba Jaxfar. Waaw, innaka rajulun yuxazu anka taxbituni fi iddati, ne ko ndax dangaa doon koo xam ne danga may labat nag te fekk maa ngi jàpp idda, te fekk maa ngi jàpp idda. Maanaam kàll ya daa mujj leer a leer a leer ba soxna sa ne ko ndax nag dangaa ñëw di ngoro si nag, xanaa da ngay fàtt ne sama borom kër dafa faatu nag ba ma nekk di jàpp idda. Beneen atte bi nga xam ne moom laa ciy teg mooy atte bi nga xam ne moo am ci ki nga xam ne dañ koo may jigéen te fekk jigéen ji ne ci idda. Waaw, loolu laa bëgg a wax. Ki nga xam ne dañ koo may soxna te fekk soxna si dafa ne ci idda, soxna soo xam ne day tënj, wala soxna soo xam ne dañ koo fase te iddaam jeexagut, ñu takk ko ci biir idda ji. Léegi moom gis naa takk yu jege yoo xam ne da nga dul xam tas gi kañ la woon, waaye diggante ba nga koy yëg ak ba muy sëyiwaat moom day jege lool. Ndax am na koo xam ne won ku góor ki ne ko lambuma la ci jublu, won ko góor ki ne ko lambuma. Mbokki ku jigéen ki it léeg-léeg won ku góor ki ne ko mënoo koo yor, sa moroom dana ko yor, loolu lañ ci jublu. Waaye sariya andi na ci ay atte. Koo xam ne dañ koo maye wala dafa takk jigéen te fekk jigéen ji ne ci idda, benn ñu may ko ko bam tàbbi wala jutta tàbbi. Tàbbi mooy ñu may ko ko bam fanaan ak moom, ba mu wéet ak moom, ba dara xew ci seen diggante, ñu waxtaan waxtaanu lal, Wala dañ ko koo may rek waaye jot a wéet ak moom, ñu yëg ne kat kii kat idda ji jeexagut. Loolu boroom xam-xam yi dañ ciy indi ñaari atte. Boo demee ci tafsiru Ibnu Kathir day wax ne wala taadimu uqdata nikaahi xatta yabluxal kitaaba xajala. Mu ne boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne laa yasixul xaqd fi muddatil idda, maanaam pas-pasub sëy du wér te fekk ki ñuy fase dafa nekk di jàpp idda. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu dëppoo. Li nga xam ne kay ci lañ wuute ci ki nga xam ne dafa takk jigéen te fekk mu nekk ci idda, mooy bu fekkente ne dafa jot a wéet ak moom. Wéet ak moom maa ngi ci ak tab bi, maa ngi ci jublu ñu jot a séq la ñaar ñuñ maye war a séq. Bu boobaa dañuy tàqale seen diggante, dañuy tàqale seen diggante ala kulli xaal. Ginnaaw bi ñu yëgee ne bañ koy takk moom ci idda lañ ko takk. Su fekkee nag biñ leen di tàqale fekk na séqoon nañ dara ba noppi wala séquñ ko, dafa am lu cay xew, mooy ndax da koy araam ba faww wala ndax du ko araam ba faww. Loolu itam boroom xam-xam yi indi nañ ci wuute, wuute ya bariwut, waaye indi nañ ci ñaari wax, indi nañ ca ñaari wax. Ñu sukkandiku ci nettali boo xam ne Ibnu Shu'ab moo ko nettali, jële ko ci Suleymaan Ibnu Yasaar, mu ne Seydina Umar ibnu Xataab da doon wax ne ayyuma imra'a nakaxat fi iddatiha fa in kaana zawjaha alladi tazawaja biha lam yadxul biha farraqa baynahuma summa ihtadat baqiya iddatiha min zawjiha al awwal wa in kaana qaatiban min alqitaabi wa in kaana daxala biha farraqa baynahuma summa ihtadat iddataha min zawjati al awwal summa ihtadat min al axar summa lam yankixha abada. Nee na ki nga xamante ne nii dañ koo maye, jigéen ji nga xam ne dañoo takk ab sëyam maye ko te fekk mu nekk ci idda ñu xam ko. Nee na buñ ko xamee dañuy tas sëy bi, maanaam sëy ba dañ koy firi, delloo idda ja ca jëkkër ju njëkk ja. Maanaam jëkkër ju njëkk ja day mel ne ba léegi moom soxnaam la, ndax mi ngi jàpp iddaam te idda jooju jeexagut. Waaye lam daaneele mooy buñ ko firee duñ ko ko delloo ba mukk, maanaam da koy araam ba faaw, moom mi nga xam ne dafa gaawantu woon ñëw ci ak idda, dagg idday jàmbur ñi may ko ca. Ñu ne wax jooju dañuy dellu ci ki nga xam ne dafa gaawantu ci lu yàlla dogal, loo xam ne yàlla dogalagu ko, loo xam ne yàlla dogalagu ko ci moom. Maanaam yàkkamti na lool ba mënta xaar ba xam mbir ma dana sotteem déet. Ñoom nag dañ koo natt ci bu doon suñu luwaay yi dañ ñaan jurisprudence, dañoo wax ne day mel ne koo xam ne dafa rey kum waroon a donn. Xam nga ci miraas ki war a donn nit bu yàkkamtee deewu kooku ba tax mu rey ko, dañ koy araamal ci moom ndono, dootu ko donn. Maanaam daa bokk ci liy xañ nit ki donn mooy koo rey dootoo ko donn. Waaw, ku rey du donn ka nga xam ne moom la rey, reyuk tey. Ñu ne kon ki nga xam ne it dafa yàkkamti àtte bi yàlla boobu, yàkkamti idda ji jeex, xaarut bam jeex mu dem sëyeeg moom, bu boobaa kat moom day doon koo xamante ne soxna soos da koy araam ba faaw. Loolu menn mbir la. Am na ci yeneen i boroom xam-xam yu baree bari ci fuqaha yi ñu wax ne du ko araam araam ba faw, waaye nag dañuy tas sëy ba bu idda ji jeexee ci diggante bi te delluwut ci jëkkër ju njëkk ja, bu bëggee kii nag ñu door ko koo may. Waaye lañ doxale woon ci diggante ba moom bàkkaar la, waaye du tax sëy ba araam, ndax nee nañ lu araam du daganal, xawma du araamal lu dagan. Waaw, lu araam du araamal lu dagan. Leneen li ci topp ci wàllu labat googu mooy labat ci sa kaw labatu moroom. Waaw, fekk sa moroom di labat nga ñëw yow di labat ci kawam. Waaw, loolu moom léeg-léeg mu am. Waaw, xam naa léeg-léeg sariya bëggewu ko noonu, bu sañoon ku jigéen ki moom liñ naan jigéen ju naan du ma boole ñaar, boole gi moom sariya da koy bañ. Maanaam bu fekkee dafa am ku ñëw di labat si, bu fekkee dafa am ku ñëw labat si, ñu nangul ko takk gim nar a takk, maanaam mu joxe kàddoom ne damaa bëgg soxna, ñu ne ko lool kay mën naa nekk, daal di koy jox ab dig, daal di koy jox ab dig ne ko dat sàngam bu agsee ñu may la soxna, wala buñ defee nangam ba noppi may la soxna, mu jàpp ca loola jàpp gu wér. Léeg-léeg sax mu doon koo xam ne day tàmbulee joxe alalam, kooku daganul geneen góor ñëw di ca dugg, daganul kenn di ca dugg, daganul ku jigéen kay di labatal boppam keneen. Maanaam kooku moom li jaadu mooy mu xaar kooka nag, mu xaar ka nga xamante ne moom la waxal ba noppi.
Ndax ay àqam la fa am te àq yooyu waruñ koo jalgati. Te lislaam day bañ nag loola la muy jur ci ak noonoo ci diggante ay mbokk. Waaw, diggante ay mbokk. Léeg-léeg nga ñëw ci diggante yoo xam ne loolu daa bokk ci la fa taal naaru, maanaam sawaraw noonoo, te ba àdduna tukki sawarawa du fay. Léeg-léeg mu dem ba ci seeni sët ak seeni sëtaat. Buntu la boo xam ne dinaa ci ñëw bu suba ak jàmm gën koo yaatal. Yàlla ñu Yàlla may ñu dund ba suba ta weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax te di leen jéggalu, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu defal tawféex te may ñu kendalu jàmm. Jaajëfal baax imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko ba mu dellu see jàmm ci aj gi te nangul ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.